Ba tey duma ko bàyyi ak Serigne Tahirou Kane, borom alxuraan, borom géejawaay. Waxtaan nañ léegi ci combat Lac de Guiers numéro 2 ak Ada Fass, mais duma ko bàyyi parce que sunu xarit, sunu frère dafa tëgg combat bu mag muy am le 6 avril, muy Ouzin Production. Nee naa la diggante Balañ ak ki nga xamante ni moom mooy Vieux Ngolo. Combat boobu dama bëgg ñu def ci taxaw seetlu bu baax, parce que ñëpp ni nañ combat bi moo ëpp enjeu grand combat bi ci wàllu mystique, ci wàllu dayo, ci wàllu spectacle. Yow mi nga xamante ni tey làmb bëri na loo koy seet, des fois mbër am combat ba jàpp ne tey du daan, nga décanté situation yi ne ko nañ dem arène nationale ci kàttanu Yàlla, bu neexee Yàlla suñu borom ma jël ndam li teg ko sa loxo. Mais sëñ bi, combat bi moom, combat bi gisuma benn sëriñ boo xamante ni ñeme na xuus bu baax a baax ci diggante Balañ ak Vieux Ngolo bi moom. Wala ñu dem ci beneen combat, sañ ngaa taxaw ci combat boobu.
Waaw, man nag waxoo ku ragal nag. Waxoo ku ragal de.
Sëñ bi, Balañ ak Vieux Ngolo.
Waaw, dama ne la waxoo ku ragal. Loolu kay leer na ma. Man alxuraan rek laa am. Dama ko am di ragal lu may dox di tiit ci yooyu nga may wax nii.
Dëgg la.
Loolu dara, man gis naa fi yu ne, combat bu ne gis naa ko fi. Bu ne gis naa ko fi.
Gis nga ci bu ne.
Yu ne gis naa ko, loolu dara.
Mais sëñ bi, ñaar ñii seen gàllaaj dafa doy waar de. Man maa ngi dégg fu ne ñu ngi fay dem ci réew mi pour wàllu ñaan ci combat, parce que combat bi combat capital la ci ñoom ñaar.
Lamb la, lamb la rek, mënut a weesu lamb. Waaye dafa nekk combat boo xam ne li ci laxasu dafa bari. Combat clan la, combat milieu la, combat gox ak gox la.
Dëgg la.
Li ci laxasu da nga gis ñaari booy yi nii rek, mais ku ne dafa am ginnaaw.
Ku ne daa am ginnaaw.
Lamb ju rëy ngay gis loolu. Maa la wax loolu.
Waa Grand Yoff de nee nañ Vieux Ngolo am na lu muy takk ci loxo bi di ko nëbb.
Waaw.
Ñoom da koy nëbb, mais chaque jour bu ñu yeewoo moom la ñuy jàkkaar lool, parce que marabu yi nga xamante ni ñoom lañ yor jox nañ leen tegtalu làmb ji. Man leen nag li ñëpp di xaar Jàmmaarloo TV mooy sëñ Tahirou Kane alxuraan.
Waa, xam nga balañ bu ndaw bi ci moom laa njëkk a wax, ñëw ci Vieux Ngolo. Ci jamono ji laa la, ci jamono ji làmb ji balañ la gën a xam ne Vieux Ngolo.
Balañ moo?
Balañ la gën a xam ne Vieux Ngolo. Maa la ko wax. Xam nga Vieux Ngolo moo njëkk bëre balañ bi.
Dëgg la.
Te ñëpp xam ne du ragal. Ñëpp xam ba arbitre sifflé day daw songu la, moom noonu lay bëree.
Ak am ginnaaw, dëgg la.
Mais balañ bi daa am ci benn année la ñëw feeñ. Macha Allah, laf cat. Waaw.
Bayra ba bari lool.
Mu koy neex mbër la, mu koy naqari mbër la. Te moom la dëkk bi di topp, xam nga loolu.
Mooy borom réew mi, loolu la gaa yi wax de.
Loolu suñ borom moo ko def. Bañ bañ bëgg la.
Bañ bañ bëgg la. Mais tey yow kon jàpp nga ni làmb ji bu nekkoon tey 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 sañ ngaa ni bari balañ wàllum ñaan fi mu ne moom pare na ko tey.
Man balañ laay ñaanal mu jàpp ko duma ko daan ko.
Xam nga loolu dama ko doon jof rek, mais sëñ bi leeral na carte gi.
Xanaa loolu deex na. Dama ne la man balañ laay ñaanal suñ borom may ko ndam mu jàpp ko duma ko daan ko jël bu rëy te du yàgg, te du yàgg. Man ngay waxal de.
Mais est-ce que am ngeen ñaan goo xamante ni mun na ci Vieux Ngolo dara?
Lan mooy ñaan? Te ñu dëkk ci ñaan, ñun ay ñaankat. Dañ def la ñuy def te ñu ko gëm. Ñu def ko ba suñ borom tegal ñu ay victoire. Ñu ñëw benn ñàkk, Yàlla xañ ñu, ñu def ruwaat. Vieux Ngolo moom xam nañ duggoon nañ Grand Yoff ne.
Duggoon ngeen Grand Yoff.
Tuur seen deret, këpp seen yalwaan. Sarax bi lañ xam.
La ilaha illallah.
Yàggul. Maa ngi jaale di masawu fils de Serigne Ndiaye, yaayam bi gaañu. Di ko ñaanal suñu borom jéggal ko, yërëm ko. Champion la. Dégg naa ay écho yu bari ñu ne dafa bàyyi bëri, bu mu bàyyee na ñëw Grand Yoff nañ ko teg loxo. Champion la. Te mën na làmb. Yàlla moo dogal ay mbiram, waaye daa dajeeg super ndaanaan mooy balañ bu ndaw mi doomu dëkk bi. Ku jël avance am dootoon nelaw. Vieux Ngolo mi ngi wër di wax rek.
Mais nag dégg naa mbër bu mës a ñëw ci yow, adversaire bu mës a am jàpp nga ko ci ñaan ba lam amoon bu doon 100% nga def ko 25%. Mais nag dégg naa fi mu nekk nii Vieux Ngolo côté bu nekk yéen a ngi koy wër sawu, yéen a ngi koy wër penku, yéen a ngi koy wër fu nekk, mais ba tey dafa mel ni gars yi gisaguñ ko de.
Njaga ma cax la benn mbir, gars yi dekkante wax jooju code boobu. Dama ne la wërsëgu suba kenn du ko lekk tey.
Dëgg la.
Bàyyi ko xel.
Wërsëgu suba kenn du ko lekk tey.
Kenn du ko lekk tey. Bàyyil xel loolu, loolu rek laa am lu may wax foofu.
Loolu la nga am looy wax foofu.
Ñun ay jaam lañ, ay jaam jaamaat lañu. Te ñun ay ñaankat lañ, dañuy yalwaan suñ boroom mu suturaal ñu may ñu dem ci kaw Vieux Ngolo. Te day am incha Allah.
Laa ilaha illallah. Mais waa kër Vieux Ngolo dégg naa seeni tablette nen lan yor de. Foo romb ñu ñëw dóor fa nen jàll. Ak seeni bale.
Ñun waa may gay lañ. Boo ñëwee ñu omelette ko rek. Loolu jarul wax. Ñu leen jaaxaluñu. Déedéet, Vieux Ngolo saraxam. Ñëwal esat, yaa ngi esat.
Ñëwal xool.
Stade kay kuñ fa dëgg nañu marché sëñ bi.
Bu waxtu wi jotee ñu génn saraxam.
Nga génne saraxam.
Maa la ko wax.
Mais combat si yan période nga koy seet ba gis ne kii war na mën a jël combat bi, rafet nga ci njort?
Dégguma.
Comme tey mbër am combat ne la ñi ngi wax sama combat bala ñëw ne sama combat ak Vieux Ngolo lañ bëgg.
Ñun duñ seet combat. Balañ bi du seet combat, déedéet, xale la.
Doo xool combat.
Bëre ko tax a jóg. Seetal ma combat bi comme balañ nii yenn mbër yi nii non du ci seet combat, xanaa ci kanam. Demee ba ci biir nag ngay xool lamb ji laaj lan moo xew ak lu war a xew, loo gis wala nangam, yooyu da ci bokk. Mais noonu la.
Mais fi mu nekk nii ñaata ngeen dépassé gum ci wàllu mystique?
Non, man personnellement rek man.
Yow waaw.
Bu dee ñee ñi, parce que lamb géttam dafa yaatu quoi. Mbër géttam dafa yaatu.
Dëgg la.
Yéen góor yaay, maa ngi ñaanal nag képp kuy ñaanal balañ bi, maa ngi lay ñaanal suñ borom defal la wér ak kattan. Képp kuy ñaanal balañ bu ndaw bi laa la wax, taalibe Serigne Saliou bi.
Te
Maa ngi lay ñaanal nga am jàmm saa su ne te Yàlla may la wér ak kattan, ubbi sa xel. Loolu moom maa ngi koy ñaanal ñëpp. Mais lamb ji lu mu laaj rek ñu ngi koy def, booy yi dañoo sonn, balañ bi lu mu am mi ngi koy def. Maa ngi nuyu Mohamed Mbaye, di nuyu Pam Mbaye ak staff bépp ñi ci sonn, Omar Sy Mbaw trésorier bi maa ngi koy nuyu, ñoom samay xarit lañ, samay doom lañ. Mor Baye Fall bi maa ngi koy nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu gaa yëpp, Zé Taal bi Maulana Cheikh Ibrahima Niass maa ngi koy nuyu, di nuyu Am ak Baara Ngooñ, ñoom Cheikh Dëgol, ñëpp maa ngi lay ñaan, ñëpp ñuy jàppale balañ maa ngi lay nuyu ak jigéenam yëpp. Ah, ñëpp dañu toog ci ginnaaw balañ bi ñëpp.
Mais tey ñi nga xamante ni ñoo lay faral di laajte suñ bëggee xam des fois fii ngay nekk, ndax des fois dégg naa doo faral di nekk, bëri nga gox goxaat yoo xam ne da nga fay nekk di faral di yëngu lu jëm ci seet beeg ak wàllum faj ak yeneen yu ni mel.
Waaw, damay nekk Guédiawaye, cité Gàddaay, avenue Serigne Saliou dama fi nekk, wala cité Aline Sow, damay nekk Apix Arama Ndumbe, damay nekk Thiénaba Seck, damay nekk Touba Alom Ga, foofu lay nekk. Waaw, yooyu moom boo ma wooyee rek fekk ma nekk foofu rek, bu soobee Yàlla fu ma nekk rek boo ma wooyee mën nga faa fekk, bu soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla.
Mais ñi nga xamante ni dañoo bëgg bayre, loo leen di wax?
Waaw, bu ñu ñëwee rek seet si ma rek ci kàttanu Yàlla, ñu waxaale ba juboo. Bu ñu waxaale ba juboo rek ci kàttanu Yàlla moom.
Bayre bu ànd ak kaaraange.
Déggoo li ma la wax, xanaa ñam xam la. Noonu la tudd, ñam xam.
Ndax li nga laalal balañ jot naa ci farum bëy moom.
Njaga macha allah, baal sama doom mi njaga, macha allah, laf cat,
Waa xale bi benn année la génn toj làmb ji. Ñëpp naan moom mooy musiba naaru laay bi.
macha allah. Maa xam nga nit sportif bi, jour bi sax day dem ci école football, jàng football, di génn dem ci centre rek yooyu, loolooy mbapatu. Boobi dafa mbapatu. Balañ bi ñëpp xam ne dafa mbapatu, ñëpp dañ koo xam. Moo tax bu ñëwee si arène rek day ñëw rek confirmer, amul tiitukaay ci làmb.
Day ñëw confirmer. Mais di ngay seet par téléphone.
Loolu jarul wax. Waaw, yu bëree bëri sax daanaka am na ñoo xam ñu nekk en Europe nii ñu bëree bëri dama leen seetal, ñëpp dama leen seetal ci ñooñu xam doo leen gis, duñ mën a ñëw, mais dañuy kii, dañuy seet ñun seet weesul 45 minutes.
Ñi ci diaspora bi. Dëgg la.
Waaw,
Nga seet tegal leen lu leer nañ.
amul werante ci kàttanu Yàlla, loolu dara amul werante moom.
Laa ilaaha illallah. En tout cas am na solo mbokk yi ba tey ñun ak moom la. Mu nekk nit koo xamante ni taalibe Serigne Saliou la. Nekk nit ku Yàlla baaxal sëñ Tahirou Kane Alxuraan. Mbokk yi, yow mi nga xamante ni yaa bëgg a jëflanteeg moom, jëlal numéro bii ngay gis ci suufu écran bi. Nee naa la lu baree bari moom bu ko waxu tamit ñun ñoo koy wax. Yow mi nga xam ne da nga am rab trop trop mu sonal la ba lépp loo dugg mu yàqu. Yow mi nga xam ne nga yor xaalis waaye du toog say loxo, xaalis bi day ñëw di dem. Yow mi nga xamante ni da ngaa mën li ngay def loolu waaye kenn xamu la, amoo coow, amoo bayre. Soo bëggee bayre bu raw nag bi balañ bi yor, woo ko moom mu jëflante ak yow.
Waaw Njaga, te nga bàyyi balañ bi.
Non, balañ bi kay man daf maa jaaxal parce que bayre bi mu yor nii, ah waa baax na fi mu ne mbëri moom dinañ ma karkare, mais jarul ñu may woo.
Njaga ñaanal leen ko rek, macha allah.
Numéro mi ngi noonu ci suufu écran bi. Numéro mi ngi, yow mi nga xamante ni tamit jigéen nga, nga mel ni nga mar a mel, macha allah, jonga ma loolu, gisoo benn góor bu ñëw ne la alxayri li Yàlla maye lu baree bari mi ngi ci doomu aadama yi, am na lu ko ci Yàlla may. Boo ko woowee yaakaar naa ni soo amee koy jëflanteel alxayri moom yaakaar naa ni dina jib. Yow mi nga xamante ne da ngay jàng, moo xam Alxuraan la, moo xam français la, sa xel mi tamit demeewul noonu, xaw a naqari, woo ko mu jàppale la. Yow mi nga xam tamit mën nga waaye pour nga passer benn niveau bi tamit dafay nekk loo xamante ni lu jafe la, woo ko. Yor na ay kiis, yor na ay yeneen ak yeneen yoo xamante ni yu am solo, parce que tey dañoo nekk sëñ bi réew moo xamante ni réew mu doy waar la. Am na ñoo xam ne ñoo yor seeni njaboot mais xamuñu nan la ñuy def ba aar leen. Te suñu borom may na la ko, nañ la woo nga jàppale leen ci njaboot gi, jàppale leen ci xale yi. Chauffeur yi nga xamante ni tamit fu nekk la ñuy dem ci réew mi di voyage partout dans le monde, di dajeek ay rab, di dajeek ay jinne, bëri na kaaraange goo xam ne war nañ ko mën a def ci seen yaram, war ko def ci seen oto pour suñu borom musal leen ba nit koo xamante ni bu setut su duggee ci otoom sax yaakaar naa ni tey dana ko xam ba moom ci boppam moo koy signalé, ñu daal di koy wàcce. Secret yooyu yëpp suñu borom tamit mi ngi koy def ci yow. Ak ñi nga xamante dañuy faral di liggéey guddi, moo xam gardien lañ, moo xam ci yeneen affaire la ñuy nekk, am na ay ndomba yi doy waar Yor na ay xaatim yu doy waar yoo xamante ni tey nga jëflanteeg moom, yaakaar naa ni tamit doo ko réccu. Yow mi nga xam ne da ngay nekk ci wàllum business, bëgg muy dox, bayre bi ñëw, loo yor mu bañ a yàgg sa loxo, nit mën koo jënd, wool sëñ Tahirou Kane borom Alxuraan, taalibe Serigne Saliou Mbacke borom njurul ak jàppandal xabbaan. Mais sëñ bi, sànq balaa ñuy tàggatoo dafa am lu ñu doon waxtaan. Yan révélation tey nga gis ni mbër yi tey war nañ mën a dégg daal lu jëm ci wàllu làmb?
Ndiago Star, maa ngi ñaanal bala ñu daw suñ borom def ko roi des arènes.
Sañ nga ko.
Maa ngi koy ñaanal. Làmb boole wuñu, ku tedd ki moo ñu boole.
Dëgg la.
Ragal péete day xañ a wërsëg. Danga koy ñaanal bu baax a baax, làmb ji mu jëm suñ borom defal ko ci ndam lu sedd guy ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, di nuyu Cheikh Abdoulaye Camara moom Serigne Saliou. Di ko nuyu bu baax, di nuyu suñ Serigne, suñ yaakaar, sëñ Aydara Mbàkke moom sëñ Dame Faty maam Thierno Naaru yaa Joor. Ñu ngi koy jaar bu baax Mbàkke Balla. Njaga, bu révélation yi bari na. Mbaa Njaga, est-ce que xam nga ni làmb dafa fàtte mbër champion? Koo xam ne boo ko xoolee, macha Allah, bu ko deenul tey doon ko déwén. Te loolu maa la ko wax fii.
Nga xam ni mbër la.
Muy Zambala.
Zambala.
Kooku mbër kaamil la, mbër bu ku ko jëlul danga ko ragal.
Dëgg la.
Bu tuusee mu neex, bu bëree mu neex, bu ñëwee nga xam ne mbër ñëw na. Te champion la te nante la.
Moom Zambala. Bokk na ci mbër yi nga am yaakaar.
Liss Ndiago.
Liss Ndiago.
Champion la.
Dëgg la.
Dara mënu ko téye dem ci làmb incha Allah. Maa la ko wax.
Moom Liss Ndiago.
Dafa war a nekk ci yoon. Bàyyil xel bu baax a baax.
Loolu da nga ko doon seet wala da nga toog nii rek?
Waaw, dama koy gis parce que ñun dañ ci yëngu.
Dëgg la.
Dañ ciy yëngu di. Ah, bu bay réeree koy sax may fay.
Kuy sàmmay fay, dëgg la.
Dañ ci nekk xam la ci xew, dañuy toog di xool yenn mbër yi war a génn ren ak nangam sangam, dañ koy xam. Buñ ko doon lim fii tey, fii la ñuy toll. Fii la ñuy fanaan.
Waaw.
Bari na. Mbër yi dem yëpp bari na, mbër yi xam dañu avance, xam nga boo tuddee mbër mu ni da nga koo kar wala nangam. Mais am na ñoo xam bañ bañ bëgg la.
Ndeysaan.
Suñ borom day def loolu. Mooy bëgg am na mbër yoo xam dañoo war a am combat. Ñoo xam dañoo bokk ci làmb. Maama Lamine maa ngi koy ñaanal suñ borom defal ko jàmm ak tawfeex.
Maama Lamine Bu Lamsaar.
Waaw. Moom dama ko bëgg te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Sequñu lenn man ak moom.
Xamante woo leen?
Non, xamante wuñu nag. Mais moom dama ko bëgg te Yàlla tax.
Da nga am yéene ci moom.
Waaw, suñu borom mooy def loolu. Parce que parolier la. Ba pare Baay Faal la. Loolu dama ko xam ci ba pare yéene ñëpp jàmm, doo wax lu bon.
Ndeysaan.
Moom dama ko bëgg daal. Loolu moo si nekk.
Maama Lamine, ndeysaan.
Waaw, ñoo bëri samay doom muy Aziz Pambaay 2. Muy jinne arène bi. Waaw, te am làmb ju doy waar su ma bëggoon mu yàqu nag.
Déedéet kay.
Waa làmb ju mu bëggoon lool.
Ndeysaan.
Dama ko bëggoon lool, moo nu mu tudd, Tony Junior.
Ah ok, Pape Mbaye Tony Junior.
Loolu làmb ju doy waar la woon. Assane Ndiaye naroon na def làmb jinne.
Pape Mbaye Tony Junior.
Waa ci lañ koy tamaat. Mbër daa ko bëre ci arène bi. Doo ko gis mukk. Daa mbapatu.
Man ma dégg ne Pape Mbaye ñi ko doon ñaanal, ñi koy ñaanal comme yow, ñoo àttanutut làmb ji, moo tax ñu ne ko fexeel nga génn ci.
Ñu làmb mun ñoo jaaxal yow. Déedéet. Mun ñoo jaaxal, gis nañ ci lu ne di.
Yaa ko yóbbu woon de contre moom Dame Sène.
Seetaan rek.
Jàkkaarloog saa Touba.
Waaw moom. Loolu dara. Waaw, ñoom bu ñëwee nuñ def.
Dañoo jom mi de sëñ bi.
Ah. Addunaa ko gunge, ñëpp a ñëw, ténor yëpp ñëw.
Dëgg la, 100% parcelle bi.
Waaw. Boobu dafa ñëw rek jàpp ko, bëri loo ko, duma ko, daan ko jël, daan ko jël bu rëy, jël muy bañ la ko daan.
Mais ban sarax moo daanoon Dame Sène, yow mi doon ñaanal Pambaay?
Non, duñ la ko wax. Loolu moom duñ la ko wax.
Dégg naa benn lettre la rek.
Non, duñ la ko wax, loolu moom ay minute la rek.
Ndeysaan, ay minute la.
Mbëri yooyu du yooyu de.
Am na solo.
Dañ naa bii du yooyu.
Ndiaga, benn question rek ci actualité Sénégal.
Ñëwal. Ñëwal, ñëwal Mor. Demal.
Waaw Sëñ bi, dañoo gis ni dañu yow ngay wàllu ci yëngu ci wàllu ñaan. Ñu gis ni réseaux sociaux bi fu mu toll nii du mbër yeeg politique bi rek ko sekk. Am na si ñoo xamante ne ay jaaykat lan, ay liggéeykat lan. Fan yi ñu gis leen ñu am problème, muy ku si mel ni Mame Ndiaye Savon. Am benn journaliste bu génnoon di wax ci moom, am ñu koy jëlal part, ku mel ni Nogay Kara